Mbokk yi ànd ak MMD Média, ñu ngi leen di nuyu bu baax. Tey dañuy poser ay questions ci doxalinu justice, di leen laaj fan ngeen toll en tant que citoyen sénégalais. Am sañ-sañu laaj fan la suñu justice su réew toll, fan la toll ci question yi ñuy waaje poser. Daaw jékk, 14 bakken ñoo faatu. Bërk démb, ñetti bakken ñoo faatu, muy 17 bakken. Est-ce que réew boo xam ni dafa am état de droit, est-ce que réew boo xam ni dafa am yoon, benn bakken rek war na faa dee te ubbiwuñu enquête xool ñan ñoo rey bakken yooyu? Benn bakken dong laa ni, est-ce que war naa dee te ubbiwuñu enquête xool bakken boobu lan moo ko rey? À plus forte raison mu nekkoon ay manifestation yoo xam ni ñi ëpp ci ñi dee, bal moo leen rey. 17 bakken, ki ci mujj di Mamadou Korka bi nga xam ni démb la dee fële ci diwaanu Bignona, bal lañu ko dóor ci bopp. Ngay dund, nekk ndaw, nekk ci manifestation, ñu dóor la bal ci bopp, nga daanu. Après du mujj fenn. Et ngeen ñuy wax réew bu am démocratie, et ngeen ñuy wax état de droit, ngeen ñuy wax kenn nekkul ci kaw justice, personne n'est au-dessus de la loi. Du loolu la ñuy jëfandikoo? Ah kay, am nañu nekk au-dessus de la loi, parce que nit ki bu bakkenu nit rotee ci ay loxoom te kenn deful enquête pour xam kooku kan la, kenn mënu ko ràññee pour topp ko ci yoon, laa ni kooku dafa mel ni yoon du ko laal, daa mel ni kooku mu ngi au-dessus de la loi. Et amul benn policier bu am sañ-sañu rey kenn. Ak lu manifestation metti metti, maintien de l'ordre la ñu wax. Nekkuñu ci guerre, nekkuñu ci étape wala niveau bu ñuy dóore ay bal ay nit ñuy daanu bal. Dañu nekk ci guerre, dañu nekk ci situation bu dépassé ba tax ay nit ñu leen di dóor bal ñuy daanu. 17 bakken ba léegi, sénégalais yi, ñun taskatu xibaar yi, jotaguñu benn xibaar buy wane ni lii mooy tolluwaayu enquête bi ngir xam ana ci yan loxo la bakken yooyu faatoo. Dañu leen a war a xam parce que ay nit lañu, parce que ay sénégalais lañu, parce que dañu bokkoon ci benn manifestation. Est-ce que manifestation guerre la tudd? Deewulaay. Est-ce que manifestation dafa sabab assassinat? Déedéet. Pourquoi ay bakken di rot te duñu xam ñen ñoo leen rey? Wax dëgg Yàlla, ñi koy def ñu ngi au-dessus de la loi. Moo tax ñuy interpeller justice bu Sénégal lillahi wa rasul. Ñun xale yi tiit nañu, ñun mag ñi tiit nañu, ñun papa yi tiit nañu, ñun nijaay yi tiit nañu, ñun jarbaat yi tiit nañu, dambale ñun waa Sénégal tiit nañu ci bu fekkee dafay am ay manifestation. Dama wax bëkk démb ci sama benn vidéo, ma ni nit day xam naa ko, xaw ma ko mu nekk nervi, mais am ku ma ci jàngal leçon bu am solo ni ma: "Mansour, da nga juum, nervi du métier, circonstance la. Yow ci sa bopp, bu ñu la fayee pour nga def sale boulot, nervi nga." Kon nit ki, d'un moment à l'autre, ak loo ko xam-xam, mun na nekk benn nervi. Effectivement, muy kàddu gu am solo, muy kàddu gu jëfee dindi. Loolu mooy li tax yenn saa yi ñu nit dee ci xeetu manifestation yi, féete ci yenn camp yi, ñu ni ay nervi lañu ñii miim. Mais dafay delluwaat ci ñu xam signification wu nervi. Boo génnee ci jàkka ji, diggante jàkka ji ak sa kër, nga nangoo lekk xaalis pour def sale boulot, nervi nga. Mais loolu du problème bi. Mais beneen problème bi mooy Gora Diop nga xam ne bokkul ci manifestation. Wax dëgg Yàlla, justice du def liggéeyam. Gora Diop nekk benn livreur di doxi mission, ñu yónni ko pour muy ñàq pour lu mu dundale ay njabootam. Ay nervi ñoo xam ne seen yoon nekkul ci manifestation, ay samba boy, ñu recruter leen, fay leen xaalis, jox leen oto, ñu ciblé ko, daw ba aw ci kawam, mu faatu. Perte na ay mbokkam, perte ci dëkk bu am justice te ñu ne personne n'est au-dessus de la loi. Ah kay, tey war nañu xam ñooñu rey Gora Diop, te loolu kenn waru cee noppi, loolu kenn waru te bàyyi mu sedd. Loolu organisation droit de l'homme yi war nañ ci wax.
Loolu ñëpp ci war a yëkkati seeni ay kaddu. Ñi dee ci manifestation yi sax, dee yi di woon yoon, parce que amul kenn ku am sañ-sañu dóor nit bal mu daanu ci manifestation. Mais kaawu Gora Diop dafa gën a doy waar, parce que ñi ko rey ay civil lañu yu doon ay samba boy nekk ci benn pick-up, ñu jox leen ko pour ñuy massacrer ay doomi Sénégal. Amuñu métier, amuñu palte, amuñu place, di ay samba boy. Waaw, bu ñu reyee nit kooku noonu, yoon du def liggéeyam, du ñu leen auditionné, du ñu def enquête. Xam nañu ñi nekkoon ci pick-up bi mën na të. Ñun xam nañu suñu ay enquêteur fi seen xam-xam toll, fi seen compétence toll, fi seen man-man toll pour ñu identifier nervi yi nekkoon ci oto boobu. C'est comme bonjour. Et puis li gën a doy waar, nervi yi dañoo aw ci kaw Gora Diop ba noppi dem làqatu ji ci way takk der yi. Yéen way takk der yi, dañu leen a yaakaar, yéen dañu leen a yaakaar. Bu leen nangu mukk doxalinu Laurent Gbagbo mi utoon ay milices yi ànd ak l'armée bi pour contre population. Bu leen ko def. Yéen a yor suñu sécurité, force de l'ordre, yéen a yor suñu karange, yéen a am sañ-sañu disperser bépp manifestation, yéen a am sañ-sañu disperser fépp fu regroupement am te méngoowul ak yoon. Yéen a am sañ-sañu gis kuy dox nga arrêté ko, yéen a am sañ-sañu gis ku yor otoom nga arrêté ko, ubbil otoom. Mais pouvoir boobu ñu leen jox, en retour ñun tam dañuy xaar ci yéen sécurité ak karange. Mais ay samba boy, ay nervi mënuñoo dawal oto ba mbëkk benn Sénégalais bu doon liggéey, aw ci kaw mu faatu, ñu ñëw làqatu ci ay way takk der pour sauver seen bopp, pour bañ xale yi linger leen. Rey gi pour lan? Xanaa xamoo leen lu nekk ci rey bakken? Nit ki nga xam danga ko rey, lu deewam metti metti, sa dee dina metti téeméeri yoon booy sukkuraat. Am na ay nervi yu màgget, boo leen gisee tey tekkiwuñu tus. Am na ay nervi yu dee, ay dee yu ñaaw te bon. Est-ce que yéen a ngi xool sale boulot bi ngeen di def? Est-ce que yéen a ngi xool lu metti li ngeen di def? Ñun de, bi ñuy gis, bi ñuy dégg ñuy annoncé gouvernement d'action, foogoon nañu ni gouvernement d'action bu Amadou Ba bii ñu taxawal dina xeex lu méngoowul ak yoon, dina xeex ndaw ñi am liggéey, dina xeex ba ndaw ñi am xel mu dal ak dunte gu dal ci Sénégal, dina xeex ñàkk kaaraange, dina xeex jëf-jëfu Samba Boy. Foofu lañ doon séntu ay action yu gouvernement, fexe ba développement am, politique sociale bi dox, politique économique bi dox, waaye politique bi ci boppam en tant que tel tegu ci wàllu démocratie. Mais xam ngeen ni démocratie du rey ay nit, démocratie du dóor bal ay nit. Maa ngi leen di interpeller, xool leen contrat bi dox seen diggante ak peuple bu Sénégal, xool leen contrat bi leen lié ak askanu Sénégal. Du rey nit. Bu ñu waxee rey nit, rey nit nag, ñun accusé wuñu kenn moo rey wala kenn reyu. Dama ni am nañu ñu rey, ñu dee, bal lañu leen dóor. Comme kenn, personne n'est au-dessus de la loi. Am nañu yaakaar ni kon bu fekkee kenn mënta tiim loi, loi boobu dana jàppandalal boppam autosaisir pour def enquête pour ñu mën a xam ñan ñoo rey nit yooyu. Te lu doy waar laa leen di bàyyiloo xel, lu doy waar. Léegi bu xale yi di wàccee ci mbedd mi di manifester, li tax ma ni leen dee leen prudent te bàyyi xel askan wi. Yàlla bu leen dee weer, jigéen yi bokkul ci manifestation yi nekk ci balcon yi ñoo leen di filmer. Bari na ay action yoo xam ni échappé wul waa Sénégal grâce aux femmes yi nekk ci kaw balcon yi, ñooy filmer action yi, ñooy filmer li échappé nit ñi. Nga xam ni beneen phénomène la bu Yàlla indiwaat. Am na benn film buy tas barki démb wala démb, woto police bu daw ci benn quartier, taxaw ci buntu kër, ay jigéen génn, ñu dàq jigéen ñi dugg ci biir kër gi. Mes frères, force de l'ordre, du loolu la ñuy xaar ci yéen, wax dëgg Yàlla. Du loolu la ñuy nekk ci yéen, wax dëgg Yàlla. Jub la ñu xam ci yéen, honnêteté la ñu xam ci yéen, sincère la ñu xam ci yéen, patriotisme la ñu xam ci yéen. Te ñu ngi am yaakaar ni loolu dana continuer. Bu leen fat, bu leen défendre, bu leen aar, bu leen làq samba booy muy nervi yi nga xam ne dañu leen di recruter, di leen fay ay weccet. Waxoon naa ko bëgg dem, nee naa leen réew boo gis ay nervi di fa yaatu, dafay montrer juste échec gu gouvernement bi ci wàllu politique emploi des jeunes. Parce que réew mu ndaw ñi am liggéey du ñu nangoo doon ay nervi di def ay sale boulot.
Réew bu développé ci politique emploi des jeunes, ndaw ña daañu am liggéey ba duñu tala doon ay nervi pour def ay sale boulot. Nervi dawal oto ba mbëkk nit ku nekk ci liggéeyam, gën la fuuf, gën laa nekk gor fuuf, gën laa nekk patriote fuuf, gën laa nekk citoyen fuuf, gën laa bëgg Sénégal, di daan dooleem, nga awle pick-up ci kaw parce que da ngay def benn sale boulot, mu faatu, ñu suuli ko, mu perte. Te ñu ni ci état de droit la ñu nekk. Ñu ngi leen di interpeller tey, am yaakaar ni dossier bakken yu rot yi nii duñ ko bàyyi mukk mu sedd. Dossier bakken yi rot yi nii du mus a jeex, faw ñu topp ko ba ci cëppaandaw ja ba xam les responsables. Ñu ngi ci am yaakaar. Assassinat yi jaaduwul, bakken du fowukaay. Koo xam ne bi ko Yàlla di bind tàgguwu la, yaxruju min bayni sulbi wa taraib. Koo xam ne bi ko Yàlla di bind tàgguwu la, hal atta alal insan xiinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura. Yow nga judd bokk ci ñooñu, nekkoon ndox, nekk deret, nekk yax, ngeen juddoondoo nekk ci àdduna, Yàlla sant leen ngeen nekk war a nekk ay mbokk. Wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraxu. Politique ak intérêt àdduna ak poñetum àdduna tax ngeen def tafarraxu, tàqaliko, ñii jëm fii, ñii jëm fii. Nga féeteeg doole, jàpp ñi amul doole, di leen tëcc, di leen néewal doole, di leen laati gaafal, di boom ci ñoom te kenn du wax, di faagaal ci ñoom te kenn du wax. Ndaw yi dee ndax lan? Ndaw yi dee ndax lan? Est-ce que yéen a ngi autosaisir di xoolaat pourquoi les morts? Est-ce que ñun am nañu droit ay nit di dee ci suñu ay loxo? Est-ce que am nañu droit ay nit di dee ci suñu nguur? Est-ce que am nañu droit ay nit di dee communauté boo xam ne ñun ñoo ko jiite? Est-ce que am nañu droit ay nit di dee te du leer ni lay war a suul? Comme état de droit la ñu am, ñu ngi leen di interpeller, di leen ñaan seetal leen, leeral leen, jàpp leen, sanctionner leen ñi nga xam ne ay bakken dañoo rot ci seen ay loxo. 17 bakkken. Bi ci des mooy moytandiku leen di nekk ay nervi. Honoré wu leen seen bopp, honoré wu leen seen réew, honoré wu leen seeni wayjur. Man duma jàpp ni sama ndey liggéeyal na ma lu baax may transformer sama bopp ab nervi. Jaaduwul. Gouvernement d'action day xeex nervi. Am nañu yaakaar ni di ngeen taxaw ci xeex nervi pour génne ko Sénégal, parce que il est grand temps, parce que responsabilité yi jëf yu bon yu nervi di def muy bëgg ëpp. Am nañu yaakaar ci ngeen jël seeni ay responsabilité ngir dakkal loolu, parce que dafa war a dakk. Abonné leen MMD Média, daañu dellu soit ak yeneen vidéo, parce que bari na ay questions yu ñu war a samp, bari na ay laaj yu ñu war a laaj, bari na yaakaar ju ñu am ci yéen war ko becc ci seen kanam di ci yaakaar saafara. Bàyyi leen tontuwante yi, bàyyi leen weerante yi, bàyyi leen wàññiwante yi weex weex yi. Li tax ñu fal leen ëpp na loolu. Te tey li gën a jàmp mooy ngeen xam ci yan loxo la bakkanu 17 bakkan ndaw yi Sénégal dee ci seeni loxo. Loolu moom amul lu ko gën a jàmp guddi yi ñu toll. Rey nit dafa doy waar, rey nit dafa doy waar, rey nit dafa doy waar. Yàlla nee na ku rey benn jullit da nga mel ni toute une nation nga éliminé. Ku rey benn jullit dafa mel ni toute une nation nga éliminé. Bàyyi leen ci xel. Abonné leen MMD Média. Jaa ngeen jëf.